Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa baad. Mbokk jullit yi, mbokk groupe bi nga xam ne mooy aqidatu manhaju salafu saalih, seen mbokk seen xarit Ousmane Ba mi ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix te defal leen ko, di jiital ay ñaan ak i tuub. Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar te teggil ñu li nga xamante ne moo lëmbe tey àdduna. Ñu ngi dikk ak yéen ci suñu dars bi nga xamante ne waroon naa am xëy na bi passé, waaye ci ñàkk a déggoo ak juyoo xëy na Yàlla dogalul mu am. Dikkaat ci ay laaya biir yi nga xam ne mi ngi jëm ci way dencante yi, waaye nag ñaari pàcc lay doon. Pàcc bu góor lañu njëkkee, bii di ñëw incha allah ñu jox jigéen ñi seen wàll. Sëy bu ne nag di ko xaar, ndax way dencante bu ne lu ñuy xaar mooy maanaam njaboot. Su leen ko Yàlla mayee ñi ngi koy xaar, su leen ko Yàlla mayul it yaakaaroon nañ ko. Mu am ay jaar-jaar yi muy jaar nag, di am yu baree bari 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 yi fay yàqoo ak yëf-yëfaan yi fay xew ci biir loolu. Ñu bëggoon cee laayante biir. Jigéen moom buñ ko xasee ne alxayri ba yët ku borom këram rek, ñaare lañuy xaar mooy ëmb ak imbi. Moo tax thème bi tudd naka lañu waajalee mbala naka lañu àndeek soxna ci ba mu jëlee ëmb ba keroog Yàlla di ko dembali muy wasin. Ndaw yu bari ci côté yi diñ ci énervé wu, ndax diñ ciy dooni gan, te ku ci nekk lu bari booy takk yaakaar nga ne yëf yi meew ak suukar la rek bu ñu defar ba mu neex di la ko jox, waaye bés du ñëw mu saf xorom baa mu saf kaani. Loolee nag ñàkk koo waajal ak ñàkk koo def sa bopp dana waral bu ñëwee sonal la, mbaa yóbbee la nga jëflante ak sa jabar jëflante yi nga xamante ne mën naa ëmb ba imbi, di kaf di ree di ànd ak yow, nga jàpp ne kii fàtte na, fekkante ne mi ngi la koy xoolee. Te loolu nag bokk na ci ay ferñeent ak mbañeel yuy fenk diggante ñaari way dencante. Su jigéen bi demee ba xam ne li ma Yàlla teg ginnaaw Yàlla, Yàlla jaarale ko ci suñu diggante, mu neexoon ma mu neex ko ba liy am ca, mu waroon am mesure d'accompagnement yu baax yi ma gungee, waaye def ko lu dul di ma jéppi. Loola su ko jigéen xasee xam ci yow, soo moytuwul dootul souhaité ci loolu di ko dal, mbala saa yu ko dalee fitam day dem ci kaw asamaan, ndax xam ne léegi nga tàmbali koo jéppi. Mu doon nag li nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala mbiram la, ndax moo ne huwa allazi yusawirukum fil arhami kayfa yasha, moom mi nga xam ne moo leen di melal. Rahima nag arham bi boo ko déggee baatuk rahima gi muy mbokkoo ci yenn fànn yi, mooy béréb bu doom di tudd ci biiru yaayam, moom lañu àbb def ko mbokkoo. Koo fa bokkal tëdd rek, mbaa ñaar ñi leen meññi bokk fu ñu tëdd, mbaa bokk ku leen meññi rek, mbokk lañ koy wax. Mu doon it lu metti, mu doon lu metti. Suñu borom di junju metteem di wax ne wa wassayna al insaana bi waliday xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni, ca suratu Luqmaan. Dénk nañu doomi aadama ñaari way juróom, rawatina bu jigéen ba, moo la ëmb ci coono ak coono. Nga jigéen bu ëmbee la mu gënoon bëgg da koy bañ.
Taalaale ga mu doon taalaale sax léeg-léeg ci sos mbiram di ca jël avance, léegi bu taalee day fay gaz ba dem wàcc ba xel ma dal, mu soog a ñëw continuer togg wi. Fu moromam yi toogee lekk sant, moom fu mu lekk mi ngay sirëcc. Su doom ja tàmbalee nag di mat di yëngati ci biir bi, di ko wéq boor bii, di ko wéq boor bee, loolu rek doy na ci muqaddima pour nit ki kii mu yor su tollee fii mu xam ne lii du lu sérieux. Doomu aadama bi nag lépp lu muy am rek, mesure d'accompagnement moral moo jiitu lépp. Jox ko mu visite hôpital, uxu kañ baax na. Mu war a def écho, dem def ko, aha kañ baax na. Mu war a dem leneen ak leneen li nga xam ne dafa aju ci ëmb, nga jox ko xaalis mu dem defi ko, uxu kañ baax na. Waaye ginnaaw ba yooyu yépp amee, dafa am bi nga xamante ne mooy mesure d'accompagnement moral ak waat soulever waat, maanaam renforcer waat amour ba nga ko ëmbaloon ak yërmande démb ak barki démb. Nga xam ne suñu borom moo ne woon wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, maa def seen diggante cofeel ak yërmande. Ñu ne yërmande bi daf ko soxla woon ba mu wérulee, waaw fa kay fa nag bu demee nag booy jiital kollam. Ginnaaw looloo am nag, ku góor ki gën a góorgóorlu nangu ne lii jaar-jaar la rek, ni mu jekkee woon soli robbam di la bégal, di def yu baaxam, di la toggal lu neex, di daagu sa kanam ngay kontaan, ba lii am am ci nammeelu borom bi, ci seen bànneex yi ñaar la gën nga jéem koo gérer te xam ne léegi mu jekkaat, bu imbee rek am doom mu cag jàmm, deretam set, mu tàmbali del sololaat yu rafet, tàmbali waat delloo buum ca mbooy mbooy ga, yëf ya tàmbalee neex. Laaj na nag góor ñi di muñal soxna yi ci côté bi, ndax ku muñul naaju tool doo fekk bésu góob, waaye ku muñul xaaxaam yi doo fekkee fu tool bay ñoree. Te ku amul xaalis boo làmbee jënd lem, da ngay ñemee nag mën màtt yamb yi. Waaye awma lu ma jëndee lem, ñemewuma màtt yamb te damaa bëgg a lem, loolu du sotti. Lof dina ku ñu bëgg akara ñeme kaani, dañoo ànd nag. Lu ci jiitu ci ñi nga xamante ne moom mooy ndimbal gu jiitu nga xam ne dañ koy laaj borom kër bi, mooy jëflante bu rafet ak ki ëmb.
صل على محمد، صل على محمد.
Bañ di yóbbu xelam muy xalaat ne nii mu mel neexu la, mbala amoo fierté ci lu mu la ëmbal. Parce que jigéen la may faral di wax ci waxtaan rek, wa tahsibuna hayyina wa huwa indahunna azima. Yow yaa koy jàppee lu tuuti, fekk ñoom fa ñoom lu rëy la, te seen xel yi ñoo gën a gaaw ay hélico ak ay oto ak ay avion. Waaw, li ngay toog fii ñoom xalaat nañu ko, dugal ko ci yeneen, sarxa ko ci seeni xalaat ba téye fas loola nag ne loolu la leen jox, jeex na. Kon jëflante bu rafet mi ngi tàmbalee ci lewet ga nga lewetoon, nga renforcer ko, boo ko amul woon nga wuti ko. Lewet googu ci njalbeen gi nga teg ci yërëm ko, nga lewet ci moom, yërëm ko. Su ne oo gaawal ñëw jàpp dënn bi ne ko massa massa, waay waay déet waay, dana ay waay, léegi léegi mu deñ bu soobee Yàlla, muñal rek. Waaye bu ne oo nga ne ko waay dalal waay, lii du yow yaa ko fi njëkk def, seen morom rek yépp a ko fiy def te dara du xew. Yooyu mën nga koo vraiment frustré te doo ko yëg sax. Ak lewet gi nga war a lewet ci moom, waaw, ñeewantu ba ak yërmande bi, waaye nga lewet ci moom, ndax léeg-léeg ñoom bu ñu tolloo yu foofu am nañu ay yëf-yëfaan yi nga xam ne da leen di gane si, yi nga xam ne miinoo ko woon ci ñoom, rawatina ëmb ak taaw. Waaw, di soog a génn ci wërgalu sax, xam nga célibataire bu góor da ngay déprogrammer sa bopp ci célibataire, reprogrammer sa bopp ci marié. Fi ngay waaj a déprogrammer sa bopp ci célibataire, dasee ay salbiyaatu énervé yi nga xam ne énervé célibataire la. Bu la fa yëf ya dabee ëmb jigéen bu bees tàq rek, boo moytuwul yow moom daanaka da ngay nekk ki nga xam ne da ngay jaxasoo. Kon lewet gi mu ne nag ak di ko ñaanal. Soxna si saa yoo su jootoo ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu mucc. Su fekkee lii di ñëw moo gën ci yéen ne yegg si, bu gënul na leen Yàlla wuutal lu ko gën te sa jabar mucc, ndax di ñuy ne buy bu wadd moo gën guy gu daanu. Buy bu wadd moo tane guy gu daanu, ndax guy mooy bejji buy. Comme guy nag mooy jebbi buy, guy ga bu taxawee rek buy jomb la, waaye nag bu guy ga daanoo moom daanaka fekkee waat fu buy di ñoree moom day daal di jafe, ndax xaar guy ba mu màgg ba tolaat na mu toll. Kon wax dëgg Yàlla, soxna si mucc ak jàmm war nga koy ñaan, ndax wax dëgg Yàlla dox na sa digganteeg lu bari. Ñaareel ba mooy ñam bu barkeel, ñam yu baax. Fexe muy lekk lu baax ci moom. Boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, soo demee ci baabul xaamila wal wilaada, joxe nañ ci lu mel ni pomme day dégraisser, day tax ne ndaw si du am graisse. Tàndarma semaine bu ne mu lekk ca. Lu mel ni li nga xamante ne moom mooy raisin sec bi baax na trop. Léeg-léeg soo amee sa ndoxu zam-zam andil ko mu naan. Ñetteel bi nga xam ne bokk na ci ñuy digle mooy mu moytu liggéey bu metti. Sëgg di ay raxas karoog, sëgg di fóot ak sëgg di bale, lépp lu muy def su fekkente ne jàppandi na na toog, ndax sëggaay bi baaxul ci moom. Moytu nag liggéey bu metti bi, Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya andi na ci ay leeral, nee na xidmatu daifa laysa ka xidmatul qarawiya, laysa ka xidmatul qawiya, intaha kalaamu. Nee na liggéey nit ku faible day ak liggéey nit ku wér du benn, ku nekk ci kàttanam ak ku faible. Te jigéen bañ nañ ko bu xasee ëmb, jigéen wérul lañ koy wax. Wattandiku ñeme wuuteeg moom loolu. Fu mu waxee nga déggee ko ne xool fu ay tempérament di tàngee nga fay jaar, mel ni ku koy naqaral, di soofantal ay onkam, di soofantal ay mettitam, yooyu diñ koy tere. Beneen bi nga xam ne bokk na ci formation yi mooy moytu di ko xibaar ay musiba, njàqare. Bu ko xibaar li nga xam ne da koy def njàqare. Lu mel ni jigéen bi da doon am doom faatu ci hôpital ba, te moom mi ngi ci yoon wi, kooku danga koy tiital. Juróomeel bi moo gën a jafe ci ñun mooy bañ ko bàyyi muy wéet ci kër gi. Bàyyi ko muy wéet ci kër gi, ndax kat am na góor ñi nga xamante ne su jigéen xasee tolloo diggante day mel ni liñ koy daw nag, yor seeni téléphone sax, Yàlla may leen fit ñuy labat di wax ne waaw, man daal xam naa ne benn jabar du jabar. Fi ñu toll nii benn jabar balaa nga xam ne jabar sa jabar tollu diggante, te bu amee doom dootoo ko waxati. Su xasee am doom génnee nga sa bopp ca loola. Kon di ko bàyyi muy wër ci kër gi, mbaa di ko wan sax ne man fi ñu toll jamono yi yow sa yaram daa tàng, taluma la, man kay xam naa ne maa tooñ sama bopp, heure bi ma fekkoon ma yor keneen, di ko jàmbatal, di ko wan ne yow vraiment benn jabar bi arrangé wu la. Bu wéetee ci kër gi nag, wéet boobu dana sabab ay xalaat, xalaat yooyu yóbbu ko ci terminus bu ñuy ne njàqare. Njàqare googu def ci moom tiitaange, tiitaange boobu yóbbee ko avortement. Li ko waral, suñu borom wax nañ ko ci Alxuraan: yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha. Gis nga, nit dana wasin lu ñorut, nit dana sax nàmpal doomam ba ci kanam sànni ko ak nu mu ko bëggee. Toog ci wetam ci kër gi baax na lool, di ko wettali booy génn na doon lu munta ñàkk. Nee na bokk na ci njëriñ ya ci dimbali ko mooy di ko nuyu. Soo wàccee kaf ak moom, nuyu ko, làmb sax koll wi, di ko ne ah, Yow jaamu Yàlla bi, waaye yow ragalal Yàlla sama soxna si, mbaa tey wéqu la, tey fan la fi tànk yi féete? Ay waay waay kii waay waay, ragalal Yàlla sama soxna si, bés boo gane si àdduna ba mooy daa wut samay bant bale caw la de. Parce que jigéen ñi moral yooyu la ñu bëgg di yëg ne yëg nga leen, ñoom de nature duñ ko bëgg. Moo tax problème yi ñëw ci néegu sëy yépp, damaa lett néew ma rafet na, damaa solu néew ma jekk na, damaa togg sama togg newul neex na. Yooyu ngay gis léeg-léeg ñu koy kalaam, da lay wóor ne jigéen 2 pour 2 sur 2 bu ko jëkkëram di may moo ko gën a 100% bu ko baayam di may ak ay magam yu góor. Kon nañ ci góorgóorlu di làmb koll bi. Léeg-léeg nga foog moom sax ne ko ay waay jonga ma jekk tànk, sa sëri sutante na, waaye yow may ma photo, waay yow tay da ngaa rafet de. Xaw a kaf ak moom, loolu dina wàññi stress bi ak xalaat bu mu ak ci kañ laay wasi nag, nan laa koy defee. Mu ne yooyu bokk na ci luy motale ak ñeewantal ak yërmande ak lewet ci moom ak nooy ci moom. Nee na moytu di ko tiital, lu mol ne di ko arsale, mu nekk ci mettit nga koy tiital, mbaa di ko teg njàqare, mbaa di ko merloo, mbaa di ko mere, ak di attirer ñaaw njort ci boppam, mu lay xoolee bëtu kii dey daa mel ni nii ma mel neexu ko, mbala bugg ko, mbala ba may sol robb moo ko gënal ni ma mel, ba tax na dafa mel ni kii kon doom ji Yàlla na ko sax toppatoo, Yàlla na ko bëgg bu juddoo. Te jigéen war nga ko wan ne kontaan naa ci sa ëmb bi te maa ngi yàkkamti, Yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm ba ma gis sama doom. Wax dëgg Yàlla maa ngi lay masawu, ndax xam naa ne lii nga gàddu metti na. Beneen sew-sew mooy góor ñi, bu sa jabar tollee fii léeg-léeg boo teelee wàcc fekk mu bàcc ay yére ba pare weer weeri teg ca lal ba, nee na soo mënee woo ku la mën a jàppale ngeen lem ko, moo xam rakk bu jigéen la, moo xam kii, mbaa yow sa bopp nga lem ko. Su fekkente ne mën ngaa tàngal sa reer, nga tàngal ca gaz ba reer ba pare, soo paree nga jël yi ngi war a lem denc ko, nga lem ko, takk sa sànke daal di koy ne lal ba mu jekk, ne ko jekk tànk, mu ne nga ne ko jógal ñu tëdd, mbaar julli nga? Ah julli naa, def nga safa huit, ah tey ngaa def julli toog de ba safa 8 heures, comme 8 heures rek la desee, ñu jéem a tëdd, defar naa lépp. Bañ ko di ko tàpp, di ko wan ne lii yow la war, dangaa yambareek sa morom yi ko jaar yëpp diñ ko doon gérer nanga. Même jigéen su fekkee ne du ñoo ne bu fekkoon ne sax ëmbam bi yëg nga ne ay caprice mu ngi ca, teg ca tànk ngir li ko dal. Teg ko tànk, teg ci tànk ci caprice am yooyu nga masque ko ngir lu ko dal. Su ko defee it lii di zeytuun nga di ko jënd mu koy diw ci faar yi, ndax loolu dana may faar yi day naaj yi, su ko defee liir bi gën a am position tërëwaay. Beneen bi ci toppaat mooy loolu ñuy ne bee tàngal ndox def ko ci baignoire bi nga xam ne bàccukaay la, du naanukaay. Bu nuggalee ndox bi ba mu ñemee yaram ba, mu dijj ci baignoire ba, yor ab potam di tàmbalee ci koll ba di ko wàccee, loolu dana ko dimbali ci kenn du ko aggravé incha allah. Loolu dana ko dimbali bu baax la. Su guddee balaa ngeen di tëdd nga ànd ak moom doxantu tuuti. Góor ñu bari sawar ñu ànd ak ku jiital kollam, ñoom daal bu ñu sañu bi ñuy ànd ak yow da ngay oyof ni dërëm, su ko defee rek ngay call-callee seen kaw doon seeni fitna. Waaye nag kii da nga kaa war a gunge, di ko wane ne lii nga mel day maa ngi sant Yàlla, dama laa yërëm dong, di ñaan nga mucc ak jàmm. Di ko it bañ koo négliger ci dara, même su fekkente ne dafa jóge hôpital jox la ordonnance, bul ne awma ko, bu ko wan ne amoo ko, ne ko lii du dara, lii bu subaa ma lijjanti ko. Parce que jigéen ñi bu ñu ëmbee, dëgg la dañuy wàkkiru ci Yàlla, waaye lu ëpp moom daanaka hôpital yi la ci lañ koy jox nag. Su ko defee kooku moom mu jox la ordonnance ngay xulliku, day ne tay ma dee, kon lii naru ma koo jëndal. Su ko defee yooyu yëpp buñ ci bàyyee xel, Yàlla mun naa def tawféex. Su ko defee nag moom du ñu noonoo ci ëmbam, du yëg ne jéppi nañu ko, mbaa mere nañu ko, mbaa découragé nañ ci moom, mbaa jéppi nañ ko, mbaa vraiment loolu ñuy ne tàyyi naa, damm naa ci moom, kii ëmbam bi daf cee bëgg a soppaliku buur, yooyu yëpp du am. Su ko defee su màggee, su ko Yàlla mayee mu imbeeg jàmm, ngeen delluwaat bu mu ca mboy mboy ga, te day neex nag wax dëgg Yàlla. Bu dee demee ba am doom ba tàmbalee solaat yu baax yee, di la defal ay njarak say jinjeer, di daagu ci saal beeg robbam, bébé nekk ci ginnaaw di ne ngeew ngeew ngay nax, loolu daa neex de sawaay. Te nañu xam ne lii mu la ëmbal Boo faatoo ëllëg sa lépp ba muy dog ba mu des ñett, bokk na ci doom ju baax ju lay ñaanal ci moom nga ko yaakaare. Ginnaaw li am nag, nañ leen jàpp fukki loxo te gën a góorgóorlu. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq, defal leen ko, te dàqal ñu seytaan, dàqal leen ko. Fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.